Waaw, salaamualeykum wa rahmatullah. Abdou Khadir, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yi seetaan Sénégal 7. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Waaye di profité ci weer wi nga xam ni mooy weeru safar, di ci ndokkeel jullit ñëpp. Waaye ci biir jullit ñi ñu tànn ci maanaam ak kuréel gu ñuy wax yoonu murit. Ci biir murit yi tamit ñu tànn ci kilifa gu ñuy wax Serigne le xalifa général des mourides, Serigne Mountakha. Buñ ko ndokkeelee, dafa mel ni ndokkeel nañ jullit ñëpp ak réew mi yëpp ak murit yëpp. Waaw, di ci ndokkeel tamit képp koo xam ne nii rek nit ku ñuul nga. Waaw, parce que nag ndam li ki wuti woon, ndam li mu indi xëy na ndamal lislaam la, d'accord, ndamal Sénégal la, ndamal jullit ñi la d'abord. Serigne Touba jullit ñi la doon liggéeyal, umma islam bi. Waaye ginnaaw bi mu nekkee ndamal umma bi, dafa nekk ndamal nit ku ñuul. Loolu il faut ñu di ko préciser. Kon ñu ngi ci ndokkeel bu baax Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, ci dëgëral ko ba mu àggale mission. Di ci ndokkeel xalifa généraux yëpp nag, di ci ndokkeel Sénégalais yëpp. Waaw, parce que nag man li ma gëm mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, bu fekkee ni comprendre nga mission, li ko taxoon a jóg mooy fexe ba sauver peuple am. Ndax damay wax ne Serigne Touba, wax ci moom day yomb, parce que nit bu bindee bàyyi fi, wax ci moom day yomb. Xam nga ki bind bàyyi fi, wax biographie am, fi mu jaar, wax lan moo doon objectif am, lépp mu waxal ko boppam, kooku wax ci moom dina yomb trop. Xëy na boo xamul lépp it di nga am loo xam. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, biñ ko laajee ni ko yow yaay kan, dañuy abdan lillahi, man jaamub Yàlla laa. Abdan lillahi, man jaamub Yàlla laa, Yàlla rek lay jaamu. Waaye wa xadiman li rasulihi, li ma bëgg daal mooy nekk serviteur u Sayyiduna Muhammad. Kon kooku wax na boppam. Waaw, tey ji man bu ñu ma ne yaay kan, dama naan El Hadj Malick Dramé. Yaa ngi dégg? Kon Serigne Touba wax nañu ni moom ab jaam la, du jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye wax nañu ni yonent bi rek lay liggéeyal. Loolu wax bu am solo la. Waxaat na ni man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw man Serigne Touba, sama yéene mooy beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku wax nañu boppam. Bi muy tukki tamit wax na li tax mu tukki, parce que tukki bi li ko waraloon wax na ko. Mu ni sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi, waaye wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ni man Cheikh Ahmadou Bamba, sama sababu tukki bi leen rek ko waral mooy damaa dem pour sauver sama peuple. Gis nga foofu, kon da ngay gis ni li may wax ne ndamu nit ku ñuul la. Bu ñu nee peuple mooy képp koo xam ni rek nit ku ñuul nga, yaa ngi ci biir. Waaw, shafian lil qawmi, waaye damay dem pour nekk serviteur u Seydina Muhammad ilal abad. Kon damay jàpp ni kon buñ agsee ci weeru safar, mu nekk weer woo xam ni dañoo am kenn koo xam ni ci sunu maam yi, bu tubaab yi seen pexe juboon dañ koy sànk. Loolu moo doon seeni pexe. Waaye wolof nee na yéene néeg la boroom a cay fanaan. Waaye wolof waxaat ni jaam ak bëgg-bëggam, mais Yàlla ak dogalam. Moo tax ñun moom bu waxtu yi bu amee dañuy bëgg nit ñi fàttaliku nag histoire, fàttaliku démb, parce que histoire liñ ci war a jàngee, li tax nit di fàttaliku démb mooy xam nooy taxawee ci tey, xam ni pression yi ñuy dund tey, ay nit yoo xam ni gama gëm ni tekkiwuñ dara, amuñu benn pouvoir, bëgguñu ko teg. Am na fi nit ñu leen jiitu woon, ëppoon leen ay pouvoir, bëggoon koo teg suñuy maam, ñu taxaw bañ. Parce que Cheikh Amadou Bamba bi muy bañ booba bañ jafe na trop nag. Yaa ngi dégg? Loolu muy dëgg.
Parce que léegi kum neex sax nga bañ, parce que léegi am na république, état am na àq ak yelleefu doomu aadama. Waaye bañ ci moment bi nga xam ni dangaa nekk, nga xam ni bu la neexoon am sañ-sañu bañ a bañ, waaye moom ci moment yi gënoon a jafe la bañ. Kon nga gis ni kon dafa nekk événement yu am solo. Ma daaneel rek, gis nga Serigne Touba, toujours man dama koy wax, maa ngi ci ndokkeel ku mel ni Serigne Abdou Mbacke bu Daaru Moxti, nga xam ne surtout borom daaru la, Serigne Cheikh Thioro Mbacke, parce que man dama cee bari ay xarit lool nag. Maanaam man dama gëm ni du ma nangu, man dama gëm ni man njabootu Cheikh Ahmadou Bamba la. Man loolu dama koy wax, te su ma ko waxee ñi xam dinañ ma déglu, parce que njabootu Serigne Touba mooy képp kuy jullit rek njabootam nga, képp ku bëgg lu baax, képp ku gëm moral, gëm éthique, yow njabootu Serigne Touba. Parce que Serigne Touba loolu moo doon mission. Yaa ngi dégg yi yeneen yi ngay dégg yëpp ay saf-safal la, mais Cheikh Ahmadou Bamba, képp ku bëgg lu baax bul nangu ñu génn la ci njabootam ak tariixa boo mën a yor. Parce que mbind dafa am solo. Nit bu bindee dañoo war a dellu ci mbindam pour nit ñi xam mooy kan. Gis nga bi mu ñëwee, ma daaneel foofu, biñ ko tegee coono yeeg nattu yeeg jafe-jafe yeeg, yaa ngi dégg, bi mu ne cëpp ci réew mi dafa wax bayit bu am solo boo xam ni moom bayitam boobu day wane ni képp ku xam li xew, buñ la nee njabootu Serigne Touba nga, da ngay d'accord bu dee xam nga li muy wax. Yaa ngi dégg, Serigne Touba dañuy ijaalu rujuu'i ila xawmi saadatuna. Mu ni man de tukki bi coono yi ma ci dajee, coono yi ma ci daj ak mettit yiñ ma ci teg ak martaba yu rëy yi ma ci amee, maanaam ba Yàlla dimbali ma ma dellusiwaat, ndam lu rëy loolu ma ci am, Yàlla naa ko bokk ak sama peuple, Yàlla naa ko bokk ak sama peuple. Xam nga loolu dafa baax ñu xamal ko nit ñi. Waaye Serigne Touba bu doon am na dara lu ñuy jàngale ci moom, man bokk, parce que bari na lu ñu mën a roy ci moom, mais li ñu war a gën a roy ci moom mooy gore. Gore. Li ñu war a gën a roy ci moom mooy fit. Li ñu war a gën a roy ci moom mooy courage. Yaa ngi dégg, dimension spirituelle bi ak tasawuf bi, loolu du ma ci dugg parce que loolu leneen la. Mais ñun en tant que ay jeunes, fi jamono bi toll, mooy lu jamono metti metti nga am fit, am ngor di wax li nga xalaat. Loolu la ñu war a roy ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi jëm ci màggal, ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla fekk fa jàmm, te jàmm rek lañ fay fekk. Man barki démb rek laa jógee Touba, demoon ci màggalu Daaru Xuddus gi, parce que man bërëb la bu ma miin nag di fa dem. Waaw, maa ngi ci profité di leen ndokkeel ñoom ñëpp, parce que man nag damaa bokk ci ñi gëm Cheikh Ahmadou Bamba, te waxuma pour lu neex kenn. Man ku ma xam-xam ni dépassé naa lool, parce que man panafricanisme la. Man damaa gëm sun maam yii ñu am, ñu leen di yëkkati, parce que nag amuñu ñu leen ëpp. Bu dul woon ñooma tey bari na lu leer ci réew mi du leer. Li fi baax ak ku si néew sax ñooma, li bon ci réew mi sax tey li ko indi mooy ñàkk a topp seen njàngale ak seeni digle. Waaw, kon ñu ngi ci ndokkeel jullit ñëpp, di ci ndokkeel murit yëpp.
D'accord.